Solo. Jël bi nag la nekk, waaye alhamdulilah. Maxet, ñu ngi lay gërëm. Yaa ngi dugg fu am solo. Aal bi la dafa bëgg a wane dayob Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba ñu jëm. Wallahi, way dese yi xel yi koy attaqué, attaqué nañ seen musiba. Nga xam li mu waral bari na. Li ku ko xam doo ko attaqué. Banta nga koy laale. Dégg li mu wax rek, koo xam ne képp ku ko lor, Yàlla rëbb na àddina ak àllaaxira. Inna alladina yu'duuna Allaha wa rasulahu laanahumullahu fi dunya wal axira. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam wax na ne foofu la ay nodda gi jaar. Déglul bu baax. Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam mooy Seydina Muhammadu Rasulullah. Képp ku ko werante weddi ku yabu nag bañ cee werante. Dimanche leen nee ne ku lay werante su ma yaboo ne ni nga ko waxee, xamuñu dëggantaan ab dayoom. Fii mënuñoo xam dayoom Seydina Limaamu. Doon na ko wax ne foofu la ñu may werante, waaye ku ñëw fii xam li nga doon wax. Yawma yaqulu al anbiyaau kulluhum nafsi illa alhaashimi almurtada yaqulu wa huwa saadiqun ana laha fi mawqifin fihi alxalilu qad xasha. Nee na keroog yonent yëpp ku ne tal nga sa bopp, ñoom ñëpp da'waahum yawma idin allahumma sallim, allahumma sallim, allahumma sallim. Yonente yi benn baat la ñuy wax, mooy Yàlla wàcceel jàmm, Yàlla jàmmaleel, Yàlla jàmmaleel. Ñoom ci seen bopp ànd ak ne Yàlla garanti na leen mucc. Boo dellee ci téere bi, sunu borom mu ngi wax ne wa salaamun alal mursalin, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Mu ne wa salaamun alal mursalin. Ba Yàlla meree jaam ñi ci ni ñu koy melale, di ko dendale ak ay jaamam yi mu bind, mu dal di geesu ay yonentaan ne ñoom de duñu def loolu, ñoom de mucc nañu. Yonente yi rek ñoo garanti ne ñoom rek la Yàlla garanti ne mucc na. Ku dul yonenta, sa mbir mu ngi ci loxol Yàlla. Mu ne qul alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Kon ba tey mu garanti waat yonente yi, waaye teewul yonente yu ëllëg ñoom ñëpp ñu ngi lox tiit, ñu daw uti leen, ku ci nekk rek nee ne ba mu des sangam bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ci moom dane ana la, loolu day maay borom. Ci taxawaay boo xam ne Ibrahima xalilullahi dafa doon lox ndaxam tiit. Moo tax suñu maam Ablaye Sylla ba mu koy melal dafa ne abdul imaamun. Ay imaamun boobu amul feneen. Bu ne imaamun ba nga yaakaar ne comme imaam yi fii la, déedéet, du boobu imaam. Waxul boobu imaam gi benn garaat la, kenn naa ko yor, du ko ay ay log kenn. Garaat boobu yor na di nga ko ay ay log keneen. Boo dee président moom di nga ko ay ay log ñeneen. Da ngay jël ba yàgg nga dem ñu ne ay président amoon na ba mu des imaam ak Seydina Limaamu Mahdi. Imaam boobu benn la, dootu ñaar. Maam Ablaye Sylla ne abdun imaamun ya ummul xalqa kullahum. Gis nga, nee ne maam Seydina Limaamu li ko gën a neex ci ay melokaan mooy ni jaam, ab jaam la, ndax loolu moo leen gënal lu ne doonte.
Jaamab Yàlla. Loolu mooy tagg wi ñu gën a soxla ñoom. Nee ne imaamun am njiit la, bokkul ak njiiti àddina yi, bokkul ak njiiti diine yi. Fa njiit jafe, fa njiit jafe àllaaxira, man faa tekki dara yóbbu. Bariyaana ku tekki fii ci àddina, wallahi bu demee àllaaxira tekki dara.
Ku dem siraat bi fa jaaxle ba bool nga bàyyi laay woote.
Wallahi wallahi déggal wax leen ko loo wax.
Ay ku dem siraat bi fa jaaxle ba bool nga bàyyi laay woote.
Ku dem siraat di fa jaaxle roboon nga bàyyi lay woote.
Ay ku dem siraat bi fa jaaxle ba bool nga bàyyi laay woote.
Ay ku dem siraat di fa jaaxle roboon nga bàyyi lay woote.
Ay ku dem siraat bi fa jaaxle ba bool nga bàyyi laay woote.
Ay ku dem siraat di fa jaaxle roboon nga bàyyi lay woote.
Yaa di jant ca bis ba keroog ba jant ba réer.
Ay ku dem siraat di fa jaaxle roboon nga bàyyi lay woote.
Leen ko waay.
Ngir yaa di jant ca bis ba keroog ba jant ba réer.
Waaye ku dem siraat di fa jaaxle roboon nga bàyyi lay woote.
Ay lay Muhammadu dañu lay way sa way doy na du seet.
Maam Limaamu Laay danu lay way sa way wi doy nanu seete.
يا لمن كنتم سقا في الأليال من على الإيمان لم يهتدي بكم إن شاء الله
Maam salaatoo ko wax, maa ngi ñëw.
Salaati
Maa ñëw, maa ñëw.
وصومي وذهابي وسالتي الإمام يوم الخلق كلهم في موقف الصراط من خلافات ولكن الأرض
Waay waaw kay, ya ummul xalqa kullahum fi mawqifi. Dégg ngeen li mu wax, ku dem siraat, ku dem siraat di fa jaaxle romb nga bàyyi lay woote. Ni mu doone dëgg ba lañ koo xam, ñu dem ñun ñëpp foofu.
Samaam nee na keroog yawmun xarrun muslimun tawil laa yaskuru ahadun ahadan kullu taabiin keroog yutbaw ala man tabi'ahu fi dunya wa amano.
Maa ngi ñëw.
Ku dem siraat di fa jaaxle romboon nga bàyyi laay woote.
Sama mooy Abdul imaamun yawmul xalqa kullahum fi mawqifil xasri laa fi xilaafa.
Waaw, ñun ñi gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñun ci suñu jëmmi bopp xamuñu kuy Seydina Limaamu. Ñun ci suñu bopp, ñun ñi ko gëm, waxuma ka ko gëmul, mais ñun ñi ko gëm, naka Seydina ma ñoon laay mu tedd ma daan wax, bàyyi laay rek ay bàyyi, ku dul bàyyi laay. Dama ne àllaaxira doon fam njiit, amul yonent bu Yàlla yónni ñu di la oowe imaam yawmal xiyaam lu dul Seydina Limaam.
Sama Ablaye Sylla nee na safa sufuful mursalin.
Dégg nga li ma wax? Dama ne la benn ab yonent tàmbalee ko ci ulil azmi mina rusul, juróomi kuy yonent yi, àllaaxira kenn du ci dégg imaam. Àllaaxira yépp benn imaam moo fa ne.
Safa sufuful mursalin ala imaami yoofiin yawma xusuuril alamin bihi najaatun.
Xam nga tey ñàkk xam moo fi ne. Baay Laay Sylla ku xam li muy wax la. Xam nga lan la wax? Ya ummul xalqa, bàyyiwul kenn, mu ne kullahum. Waxul nit ñi lay jiite, déedéet, mbindeef yi. Ku ne mbindeef nag, lépp lu dul Yàllaa ngi ci biir. Ku dul Yàlla rek duggal. Kenn ñemewu faa tuur uyoo turu imaam ba ci ulil azmi mina rusul.
Yonente yi gën a foor ci yonente yi duñu si wax kenn imaam. Ñoom it ñu nangu ka fii laata ñuy dem fële. Fii la Seydina Isa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam joxoñ waajuram ne du man moom la, du man Isa sama baay la, kuy ut koy roy. Ma defee imaam mooy ki ñuy roy ci moom. Kuy ut koy roy, ku gëm Yàlla gëm àllaaxira, ka nga xamee ne moom mooy imaam ba, na nga ko roy fii ci àddina, topp ko ci jëfam ak waxam. Kon kooku neene la duma imaam, kii mooy imaam. Àllaaxira garaat bu waay am dina seey ci biir garaati Seydina Limaamu Laay. Mu neex la ak mu nakar, mu naqari la moo ci am. Du la naqari sax, ndax àllaaxira ñëpp am garaat, ñëpp xam nañu kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
فيه فتح خير خلق الله.
Waaw, mu ne sànq dafa wax ne ku dem siraat di fa jaaxle. Libaas ñang mel na ni wax na lu mel noonu. Siraat géej gu rëy ay duus te day xiiru noonam ya. Léegi nag lan moo la ca mën a mucc? Wax na ka lan la ci teg mi xam yoonu jàll. Ku ko weddi sama kàddu ca kaw, ku ko weddi ba dee si di nga daanu ci siraat.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, bari ñaan ma ko daa dem alay laay.
Ku weddi yonent ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba dee ca, li nga wax mooy li wér. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko weddi boo deewee boo jaaree siraat di nga daanu. Moo tax mu ne siraat géej gu rëy ay duus. Lu ñu fay jàlle fab gam Limaamu Laay bi xam yoonu jàll. Dama ne pour ñi ko gëm siraat ña fay daanu bari na, la la fay daaneel dafa bari. Weddib yonent dafa rëy, bu kenn yaakaar ne lu woyof la. Diingatab yonent dafa rëy, bu kenn yaakaar ne lu woyof la. Manque de respect ab yonent dafa rëy, bu kenn yaakaar ne lu woyof la. Rawatina gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam.
Diina lislaam dangaa dem nga ñuy ñi gëm wóolu le yaa ngi baawaan.
Kon wallahi waxtu wee jeex,
Tum diina lislaam.
ne waxtu wi moo jeex, ndax dañu nekkoon ci sunu boroom ak màggaayam, moom mi moom lépp tere la ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Bi mu nekkee fii ci àddina, wax ja bari na, dafa ne laay dama jamononte ak ñoom waaye bokkuñu lu ñuy dox. Loolu ñun laayeen war nañ kaa xam. Dendale bu bari bi dina jur ay tarxiis ci wax. Dendale bu bari bi dina indi tarxiis wala njuumte lu rëy ci sa wax. Nañu moytu dendale bu bari. Baroom bëggew ko woon noonu. Danoon laay dama jamanonte ak ñoom waaye bokkuñu lu ñuy dox. Lu tax bokkuñu lu ñuy dox? Yonent ak sëriñ adik mas du bàyyi maa li may kon libaas ñaan ne ña tëx tëgum dañuy tëkkaale bu ci bokk. Yow noo mën a uyoo Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di maslaa ba di ko tëkkale keneen manu la nekk. Loolu ku dul maslaa ma wallaay wallaay jërëjëf ndeysaan wallaahi waaw waaw imaam Saxiir mu ne
Uriyaa nu boowa
fóore ak nubuwa du maas.
kii gëm la kii
Waaw wallaahi Tarxiis.
Qad kuntu fawqakum.
Nañu moytu di tarxiis.
Dunya wa
Gis nga, am na yoo xam ne am na yoo xam ne kalimaa yi, am na yoo xam ne léeg-léeg njuumte daf ci am. Ñépp a baax na, waaye Seydina Limaamul Mahdiyu ab yonent la, Yàlla ko yónni ci dëgg, mooy gën ji mbindéef. Kenn du ka dendale ak kenn, donte da ngay masal, ndax maslaa boobu dina la gaañ àllaaxira. Ay laay amul maas.
Leer na de.
Libaas ñang ne ñi tëx te buum dañuy dëkkaale maa di yoo fi wàlliyu, waaye ki wax ne Yàlla moo ma yónni, kooka moo di nabiyu. Ndax lii bàkkaar la? Ndax lii